Ca noonu sax la ñuy dugg ci sujet Madiambal Diagne boobu, ndax maître Bamba Cissé moo ñu yëgal ni ñu dañ ko yóbbu ci yoon, dañ ko yóbbu ci yoon moom Madiambal, ndax daal wax ju mu dëkkee waxal Ousmane Sonko di ay wax yu ëpp, ak it daal acharnement daal bu ñu gis Madiambal saa su waxee nomination bu amee mu dikk wax lu méngoo wut ak li Sénégalais gis. Madiambal daal saa yu xëyee wax da ngay laajte lii Madiambal di wax fan la am. Assane, ba tax na Madiambal moom it def na plaintam.
Waaw, am na solo soñ bu ñii nga xamante ni ñooy avocat yi Ousmane Sonko yi. Premier ministre, ñoom ñoo tase waxtaan. Daan ne kat gis nañu ci plateau yi ñuy saaga kii nga xamante ni mooy Ousmane Sonko. Gis nañ ñu koy xas ci TikTok beeg YouTube beeg Facebook beeg journal yeeg télé yeeg loolu yépp. Ñu ne nag lii day dakk. À partir de aujourd'hui wi, képp koo xamante ni yaa ngi yëkkateeti ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci Ousmane Sonko, doonul yaa ak Ousmane Sonko, waa ñu nag avocat yi Ousmane la ak yow.
Ah, du Ousmane.
Du Ousmane.
Avocat yi.
Mais avocat yi ñoo ni képp ku fi waxati dara Ousmane Sonko, dinañ dugal sunu plainte.
D'accord.
Ñu ngi koy tàmbalee nag première plainte bi ñuy njëkk a def Madiambal Diagne. Mais kenn mucc si. Waaw, lu si waaye di wax Ousmane Sonko, nee nañ bu du dëgg Ousmane moom du si officier, du si kii, nañ ko bàyyi mu liggéey liggéey. Mais avocat yi moom du ñu bàyyi mukk ñuy sosal Ousmane Sonko wala ñu koy waxal lu du dëgg. Ku ko fa waxal dara, dinañ la plainte, nga dem indi preuve. Ñoom avocat yi. Madiambal nag nañ njëkk a dugalagun, léegi nañ xaar ba xam yan argument la ñu dajale ba ni lii la waxal Sonko te du dëgg, bañ def plainte boobu yi. Ñu ngi koy xaar, insha Allahu rabbi.
Moom it dafa plainte. Moom it plainte na.
Waaw, noonu la. Xam nga nit ki bu ne laa dinaa la plainte, yow nga ne ko dinaa la plainte, ngeen plainte, bu ngeen àggee ngeen yayoo, kenn ku nekk indi preuve am.
Ngeen yayoo wala ngeen layoo?
Ñaar yëpp benn, ndax bi ma waxee da ngaa xam li ma wax ba tax nga dugal si lii nga mujj wax.
Non, parce que ngeen yayoo ki xam nga yay na la, diw yay na la.
Waaw.
Bokkul ak diw lay na la.
Xam nga tey Xam nga yayoo mën naa nekk.
Man bi ngeen a yayoo rek. Waaw.
Tey jii ñoom mën nañoo indi ay seeni preuve.
Ñoom maître Bamba.
Waaw.
Waaw.
Ni Madiambal wax lii, plainte nañ ko. Madiambal it indi ay preuve daal nit ñi waxuma leen dara, seen client laa wax na ñëw wala na ma plainte. Ñu yayoo. Léegi nag su boobaa ñii dañuy am droit defal Sonko plainte, ndax Sonko dina dénk boppam.
Waaw.
Waaw, foofu yayoo mën na fa am.
Yayoo daal, Assane, mooy 50-50.
Waaw.
Man li ma xam ci yow. Yayoo daal bu ma la déggee léegi 50-50 nu ma la nekkee ci dossier boobu.
Man si am di joxe hélas.
Ñëwee naa ma yayoo kay mooy 50-50.
Waaw.
Maanaam ku ne dem.
Ku ne mën naa dem, waaye joxe hélas.
Non, kon su boobaa plainte mujj bi kon sérieux wul, parce que yow da nga bu fekkee ne Madiambal ñii Ousmane Sonko dafa am lu mu ko def wala avocat yi balaa ñii di dugal daa war a
Mais du am. Ousmane waxoon na ko, Ousmane tudd doon turam, waaye waxoon na ko da ngaa fen ba ñuul kuk, loolu mën na koo yóbbaale.
Tudd kan?
Madiambal mën na ko.
Non, boobu yow yaa tudd turam.
De, tudduma turam de.
Non.
Sonko moom la doon waxal.
Yow yaa tudd turam daan ni moom lay waxal. Yow loolu rek Sonko mënoon na la cee plainte.
Sonko de léegi avocat yaa ngi fi moom, ku ko waxati dara moom avocat yi plainte na.
D'accord. Alaaji, ñaari plainte yu daje am na sax journal def naa bu ci def daal gatsa gatsa entre Sonko ak Madiambal. Defe naa am na journal bu ko bindee noonu nii, ndax bi ñu xëyee daal dañ ko yëtu plainte, moom it nee na da leen di yëtu plainte.
Waaw, sama nijaay dafa ma doon wax ne ma bu leen bul génn ci génnub jàmbur. Tey jii su ma la dëkkee di la saaga, fayiwoo, ah, ma lay saaga, nga jàpp si kii, nga jàpp ni maa ngi lay saaga, yaa ngi may saaga kii, nga jàpp lool, ma xëy xëy ne dama lay plainte, nga ne ma ne damay fayu, dama lay plainte. Xam nga loolu mooy yëfu Yëfu kii quoi, maanaam yow sa plainte maanaam amut fulla, amut fayda, parce que bu doon yow liñ lay waxoon naqari na la, xanaa kon doon nga def dara, mais defoo benn action.
Dafa sérieux wul daal.
Li am ta leer mooy moom de li muy wax moom nit ñi gis nañ ko, waaye moom lan lañ ko wax
moom
ba tax mu ne day plainte, moom Madiambal mi?
Booy.
Lan la ko Ousmane Sonko wax ba tax mu ne day plainte?
Est-ce que mas naa tudd turam?
Ah, man daal déggoon naa ni mu ne am na ku fen ba ñuul kukk, waaye nag réew mi moom dafa bari. Léegi bu fekkee ne dafa am ku fen ba ñuul kukk, loolu daal laa fi mës a dégg Sonko wax daan ne koo xam ne dafa fen a fen a fen ba ñuul kukk. Yaa ngi dégg? Man loolu daal Dégg naa Sonko wax ko.
Te ñi ñuul ci réew mi bari na. Waaw, léegi te ñi ñuul ci réew mi bari na.
Waaw, réew mi nag bari na ñu ñuul, waaye nag bu fekkee ne bi nag loolu da peut-être loolu xanaa du loolu moom lay Di ko féetale boppam, parce que loolu Lettre la rek bu Ousmane Sonko sànni ci mbedd mi ne koo xam ni dafa fen fen bu ñuul kukk.
Wax dëgg yàlla.
Loolu moom xanaa du dem tribunal laa yaakaar.
Ah, mën naa yóbbaale Assane bi di.
Parce que yow Loolu li nga wax waa ji moo fi joxoñ ñëpp.
Moom laa la Yow yaa ne Sonko lay wax.
waaye Waxul woon ne diw la wala diw.
Moom mi moo ne Sonko moom lay wax.
dane koo xam ni dafa fen ba ñuul kukk. Waaw.
Waaw.
De pourtant ma jàmbal génnoon ni maa ngi xaar bu mu tudd saa tur. Waxoon na ko. Waaw, loolu la ma naa ko yow looy xaar ko tudd sa tur.
Mu ne turam lay
Waaw.
Loolu la waxoon dane man sama tur laa diglu.
Yaa ngi dégg. Kon donc loolu moom man dégguma beneen yoon foo xam ne Sonko mës na ko tudd.
Ok.
Moom nag yu bari waxal na ko fi Sonko. Def na ay émission, def na ay kii. En tout cas gars yi am nañ ci moom dossier.
Nomination bu am sax génn na. Waaw, am nañ ko moom.
C'est sûr que ni gars yi moom dajale nañ. Parce que lu ne moom doon na ko fi waxal Ousmane Sonko. Léegi nag gars yi bu ñu defee seen plainte ba pare, daañu xam lan mooy yëf yi.
Ok.
Waaw, lan mooy yëf yi.
Ok.
Incha Allah. Te xam naa ni fi gars yi di plainte moom ak ñoom lii ñuy waaj a xewal, xam naa kon du est-ce que dina am fu muy waxee gars yi yóbboo plainte beeg yooyu, te comme ñoom léegi journaliste yi nee nañ dañuy téye seen Philippe, xam naa kon pour mu mën a ruube dana xaw a compliqué.
Waaw, nañ ñëw.
Waaw.
Moom pourtant Assane laal na benn tuus bu garaaw de, est-ce que du boy yi?
Boy
Boy yi ñoo boy yi mën naa yóbbu saaga bu ñu waxee ñu ni boy yi Sonko la.
Boy
Boy Sonko lay.
Boy Boy moom kenn mënu ci ñoom dara.
Boy waa Pastef.
Non, mais bu yóbbu ay quelques vidéo daal ne boy yi ak njabootam la ñoo may saaga.
Ba mu yóbbu kay na wax ne ni ko ñii ak njabootam nañ rek.
Ay njabootam, loolu moom ay wax ku daan ci saret la. Waaw, loolu moom ay wax ku daan.
Ah, bu ne ñii ak njabootam lañ.
Wanaa njabootam loolu moom wax ku daan ci saret.
Ñii moom lañ àndal, moom lañ def.
En tout cas daal li am te leer mooy man avocat yi lii ñu def man dama cee kontaan. Xam nga lu tax? Parfois nga dox dégg nit, parce que mbir mi bon dañu annoncé Madiambal, mais les autres ñi nga xam ne ñi ngi tarara di tamit seen bos a ngi ñëw. Parce que avocat yi ñoom bu yeboo ñu xam ni jóg nañ préparer pour def li nga xam ne moom lañ def.
Ah, ñoom ñëpp kay.
Léegi gis dégg naa nag ñoo xam ne ñu ngi naan non loolu ñu ngi koy naqarlu.
Waaw.
Waaye léegi ñoom nañ jël saaga yoog wax yu ñaaw yi di leen ko wax ndax ba nañ ko natt ci seen bopp. Par exemple nga dégg nit di wax ne non warta def lii, ñu ngi naqarlu. Yow est-ce que te yow attanoo benn critique sax bu ndaw?
Ñoo ñan la waa rang-rang ba?
Non, am na ñoo xamante ni bi ñu ngi doon naan non.
Rang-rang ba la.
Ah.
Rang-rang ba.
Non, rang-rang moom nit ñi nga xam ne ñu ngi critiquer rek.
Ñëpp rek.
Rang-rang.
Rang-rang ba lu ñu wax ci bii.
Rang-rang bi moom fi mu toll nii moom xamatuñ fu ñu teg seen tànk. Rang-rang bi moom wax dëgg fa Yàlla fi mu toll nii moom ci gànnuus ba lañ jaar, lu romb nañ rang-rang bay def fii ñu dugg moom duñ fa génn. Fii moom wax dëgg fa Yàlla
Damay bañ damay bañ nga ne ñan laa tudd de, waaye kon ma am ñu ma nuyu.
Ña nga ca gànnuus.
Damay bañ nga ne ñan laay waxal, waaye kon ma am ñu ma nuyu.
Alaaj ña nga ca gànnuus.
Ginnaaw tuddoo tur, ginnaaw tuddoo tur. Xamoo ñooy waxal. Te bu nuyoo feeñ. Naan naa génn rek.
Waaw, léegi xaaral. Alaaj léegi gars yi jóge nañ ca rang-rang ña ngi ci gànnuus.
Non, fi mu toll nii moom ña nga Yii, ñoom ci foncé lañ dëkk ak wàqi.
Mais gànnuus moom foncé xañ na fa.
Bàyyi leen ñu wax foofu parce que ñooñu ñoom léegi moom wax dëgg fa Yàlla sooy da jaar nañ ci, wàcc nañ tëli bi, jaar ci rang-rang oto bay daw, waaye fi mu doon nag ña nga ca gannus bay mbalax mbalax. Fi mu toll nii moom seeni mbir moom vraiment man moom léegi man dama leen a yërëm quoi, billaay.
Ah.
Waaye ba non, mais c'est que dama xam ne yow bu fekkee ne bi nit ñaa ngi naan la wéroo, mais saa yoo xëyee di gën a confirmer wéradi gi, mais c'est que loolu tamit c'est
Mais ki la koy wax est-ce que wér na?
Ah.
Ki naan la wéroo dañoo xooli ndax est-ce que wér na Alaaji?
Waaw, non, c'est que ñoom nag léegi dañoo yor beneen gis-gisu def ay télé yooyu ah. Non, dañoo takk. Barke Yàlla, xam nga non, c'est que sa l'autre jour sa waay utilisé na benn mot sakk, nee na boo sakkee. Mais gars yi dañoo sakk de, ko copain bi dañoo sakk de.
Ah.
Bilaay dañoo sakk.
Ay cee.
Wóor na Yàlla parce que nii ñuy def nii ah.
Mais profité nuyu waale si wax ji rek Ibrahima Pouy mi ngi nekk CNTV ak Ahmadou Bamba mi ngi nekk CNTV, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Waaja nuyu na waaja.
Ndaanaan bu mag la.
Assane xam na gars yi de.
Mooy Mbappé bu CNTV. Moom Bamba ak Ibrahima Pouy. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax te rafetlu seen
So lu mel nii kenn mosu leen gis.
Non, mësul am.
Aca.
Ay cee.
Beneen moon lañ.
Jërëjëf.